D'accord Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax, mais dañuy dem rek ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Omar Diagne. Naam, fan yi coow yi bari na ci moom trop. Ñi ngi ci yéey di yàbbi ndax li nga xamante ni yëkkati woon na ay kàddu wax ko. Naam, murid nag ñoom keroog ca Masaalikul Jinaan def nañ seen ñaxtu di wax que ni li leen Cheikh Omar Diagne wax metti na, ñu ngi koy dégg bu baax a baax. Ban jàngat nga am ci loolu, Jimbori, ci kaaw Cheikh Omar Diagne?
Waa man xam nga balaa may ñëw ci kaawu Cheikh Omar Diagne, Sëñ Touba ñun suñu maam la ñun ñëpp.
Dëgg la.
Te Serigne Touba dafa am benn wax bu mu wax bu xam ni wax boobu est-ce que jàngal nañ ko Sénégalais yi?
Mooy.
Serigne Touba nee na seet na àdduna ak lu ci biiram, ah, amul lu gën jàmm. Serigne Touba moo ko wax. Déggoo ma de?
Dégg naa la.
Ma ni Serigne Touba suñu maam nee na daf bi mu ñëwee ci àdduna seet na ci àdduna ba mu daj lu gën jàmm gisu ko fi, moo tax mu téye jàmm. Léegi Abdou Khoudia, Cheikh Omar Diagne ak ñi muy joteel. Léegi lan lañ joteeg Serigne Touba?
Vraiment.
Dama ne sëñ Cheikh Omar Diagne lan la joteeg Serigne Touba? Ñuy song Cheikh Omar Diagne, lan lañ ci Serigne Touba?
Lan nga bëgg a wax foofu, Jimbori?
Non, dama ne xam nga tey nit ki boo koy songu da nga koy songee ne ñu lii moo tax ma koy song. Léegi est-ce que ñuy song Cheikh Omar Diagne, yaa ngi dégg? Est-ce que ñuy song Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Omar Diagne mi ñuy song, est-ce que bu leen boole àtte? Jàngale bi muy wax ci Serigne Touba. Léegi ko ni bu waxee ci Serigne Touba am na ñoo xam ne danañ ànd ak moom.
Mais lan mooy intention bi Serigne Touba ci jumaa ji?
Waa bu ñu jàngale woon Waa baal ma tuuti. Bu ñu jàngale woon Serigne Touba dëgg, est-ce que nit ki nga xam ne fi muy préparé waxam ci Serigne Touba mu leer ne bu demee wax ko kenn du ko gëm, est-ce que dina ko togg moom togg di ko xelmati ba naan da koy xalaat ba dem di ko yekk di wax? Abdou Khoudia, suñu xamoon Serigne Touba kaaw Omar Diagne du nekk kaa.
Duñ ci wax.
Ma ne bu doon dañoo xam Serigne Touba laa wax. Xam nga man saa kaawu Omar Diagne defuma ko muy kaa. Parce que Sëñ Touba moo ma ñor. Lu dëgg. Xam naa ni Serigne Touba moom. Léegi est-ce que Cheikh Omar Diagne jàngal nañ ko kan mooy Serigne Touba? Jàngal nañ ko. Est-ce que xam na kan mooy Serigne Touba aussi?
Loolu jar na laajte.
Léegi est-ce que xam na lu Serigne Touba daj? Est-ce que xam na tamit Serigne Touba mooy kan? Est-ce que xam na Serigne Touba mooy kan? Léegi soo Omar Diagne lan la jàng, lan ban diplôme la ñu imposé ba réew mi jox ko nopp ba mu fatt leen taraj comme satala njàpp? C'est que yéen xam nga seen problème ay Cheikh Yérim Seck ak ay ñooñu. Lan moo tax mu sonal leen? Yéen a leen bi ngeen leen di jox importance. Xam nga importance dafa am. Si importance boobu si lañ may jox man, si la ñuy jox Bassirou Diomaye Faye, si la ñuy jox Cheikh Omar Diagne, si la ñuy jox suñu sëriñ si, si la ñuy jox Yàlla, si la ñuy jox yonent bi. Léegi ñi nga xam ne da ngeen leen di dékk ay micro ñuy wax ba léeg-léeg ñu jàll fu xam ni day yëngal réew. Léegi ban importance ngeen leen waroon jox ak degré importance bi ngeen leen di jox fa la war? Abdou Khoudia, bu ma la joxee importance, ci lan laa la joxee importance, ci lan lañ joxee Omar Diagne importance? Ba pare soo ma ko waxee nii rek, ma wax la sénégalais yi ban défaut lañ def. Sénégalais yi ñoo am ak moom problème de, amul ak sëñ Touba problème.
Loolu de moom leer na moom.
Mu Touba ma ne xoola, sëñ Touba dafa ne bi ma ñëwee ci àddina dama fekk nit ñi Fekk fi li fi loxo nit ñi. Ma dem ci borom nit ñi, bi ma dellusee la ma Yàlla jox nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Surtout Serigne Touba bu wëlbatiku woon weddi Sëñ Touba du tee Touba fees.
Dëgg la.
Xoola, Serigne Touba c'est à part, nañ ko teg nii à part.
Vraiment, ouais.
Comprendre nga li ma la wax? Gars yi nag léegi ci coow sol moo laa bëgg ñu waxtaan ci. Bu la neexee tamit ñu waxtaan ci Serigne Touba ba ci kanam tuuti. Léegi xam nga lan laa lay wax?
Waaw.
Importance bi nga jox Cheikh Omar Diagne ak importance bi nga jox ñu koy tontu, jàppale ma ci ngir Yàlla pour ñu waxtaan. Man léegi damay wax Feeling Dakar, man maay Jimbori biy wax Feeling Dakar.
Waaw.
Léegi waa Feeling Dakar ban importance lañ ma jox ba may wax? Ñi may seetaan ban importance lañ ma jox? Léegi xoola, ñi may seetaan xam nga dañoo war a wax ni ah, Jimbori bii kat importance bii rek lañ ko jox. Pour bis bu Jimbori xëyee dépassé ko, ñu delloo ko fañ ko yemale.
Teg ko place.
Mbiru Jimbori du nekk kaar.
Wallaahi.
Mais importance bi ngeen jox Cheikh Omar Diagne dafa bari ba nga xam ni bi mu leen dépassé, gis nga bi mu dépassé borno yi da li yéen talatu leen gàmm, talatu leen dara.
Waaw, te mi ngi suñu kanam, dëgg la de.
Dégg waaye xoolal, àddina boo ci nekkee te bañ a am jafe-jafe, kenn ku nekk na nga xool li nga koy nattal.
Billaay dëgg.
Mbub mi nga ko xoola, Omar Diagne am na mesure.
Waaye.
Boo ko doon ñawal tey tey moo mu ñawal ko.
Cheikh Omar.
Cheikh Omar Diagne.
Waaye.
Léegi tailleur bi da kay xool ñawal ko wala du wala da kay da lay laaj mesure am wala da kay ñawal kese sans mesure ko. Xoola mesure bi nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne di sol ak mesure bi Balla Gaye di sol ak Alioune Seye 2 mesure bi muy sol Nekkul benn ak Tapha Tine.
Du benn.
Léegi yéen mesure bi ngeen nat de yéen a songu Cheikh Omar Diagne, utalu leen ko mesure, ñawal ko mbub mu xam ne Sénégal xaj na ci.
Te dafa woon am mesure.
Dégg loo ma? Comprendre nga li mu la wax? Sànq balaa ñuy départ laa ne la Serigne Touba si boppam moo ne bi mu ñëwee ci àdduna dafa wër lu ne gisu fi lu gën jàmm. Boobu damaa mesurer sëñ bi jox la.
Waaw.
Damaa bañ ñu delloo waxtaan bi ginnaaw, mais mun naa delluwaat ma joxaat la yeneen ak yeneen ak yeneen ci sëñ bi.
Dëgg la.
Ba pare mu ne Serigne Touba nee na fekkal li nga gën a bëgg nga yar sa bakkan ngir boo ko amut.
Wallaahi.
Sëñ Touba ko wax walla. Léegi Cheikh Omar Diagne lan la bëgg? Ñi koy song ñenn ñi ci politiciens yeeg seen yooyu noonu nga xam ni ñoom yàgg nañ ci.
Waaw.
Léegi ñoom lan lañ bëgg? Ba pare dafa ubbi débat, ay moroomam fekk si ko ci.
Fekk ko ci, waaw. Te mënoon na ñàkk.
Dégg naa Cheikh Yérim Seck sax di ci wax.
Di ci wax.
Mu ne moom ba muy laaj ca mag ñi dafa dem ba Màkka.
Màkka.
Si la laaj gars yi seen njàng fan la toll. Mais kii yam nañ de.
Doy na waar réew mi kay, Jimbori doy na waar.
Non, yéen da ngeen am ay borom xam-xam yu dof te yëgoo leen ko.
D'accord.
Xoola Abdou Khoudia, ni nga mënee jàpp benn benn nit mu xëy dof nga nangu ni kii dof la. Pourquoi yéen doo leen nangu ni boroom xam-xam bii dafa dem ba mu yàgg mu dof? Ba pare Abdou Khoudia, lan mooy xam-xam? Xoola, xam nga nee ngeen Cheikh Omar Diagne dafa am xam-xam.
Ñenn ñi wax nañ loolu.
Non, dama ne yéen a ko wax. Yéen a ni Cheikh Yérim dafa am xam-xam, yéen a ko wax. Yéen waa réew mi.
Waaw.
Yéen a ni Baara Ndiaye xaw ma dafa am xam-xam. Mooy kii Kii xas nit ñi rek.
Cheikh Bara.
Di xaxar ndayu nit ñi.
Ah.
Comprendre? Waaw, day xaxar ndayu nit ñi. Barki démb yaayu Cheikh Omar Diagne sax mu ngi koy wax ay sëyam yu mu sëy. Yaayu Cheikh Omar Diagne yoonam newu ci. Yaa parce que yaayu Cheikh Omar Diagne ñëwul ci Sénégal wax fi lu Cheikh Omar Diagne wax. Papay Cheikh Omar Diagne ñëwul ci Sénégal wax fi lu Cheikh Omar Diagne wax. Ñooñu seen yoon nekku si. Warul tudd yaayu Cheikh Omar Diagne ak papay Cheikh Omar Diagne.
D'accord.
Loolu bi ma ko yëgee dama tàng jër. Cheikh Omar Diagne lañu amal problème, amuñoog yaayam problème, amuñoog papaam problème, parce que guy dina juri dëkk.
D'accord, Ousmane Sonko Jimbori dem fi nga xamante ni moom mooy Touba.
Mënuma comprendre lu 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 gaa yi di def, lu gaa yi di def nii.
Waaw.
Yéen da ngeen di jël nit rek mu ñëw wax ñaari baat ngeen jël ko. Léegi Cheikh Omar Diagne, n'est-ce pas, moom du franc-maçon, du franc-maçon du. Nee na moom du franc-maçon. Cheikh Omar Diagne nee na moom du murit, du noonu. Lu si yoonam ci wax ji?
Dëgg fa Yàlla.
Doo franc-maçon, doo murit, lu sa yoon. Léegi benn intention nga si jublu. Ba pare, xam nga lan moo ma gën a metti?
Mooy.
Ah, garaawul, nañ fajaat suñ dof yi nag, mais buñ rey benn dof. Yaa ngi dégg? Mais yow Abdou Khoudia, boo laalee sama maam, man laaloo sa maam de. Boo taxawee ne ma duma ci jéggalu, mais yaa ngi may tooñ. Abdou, yaa ngi may tooñ. Cheikh Omar Diagne, yow yaa ngi tooñ. Boo xam ni bokkuloo ci rek, ñooñu yëngu nga ne amul jéggalu, da nga leen a woo guerre.
Dëgg la de.
Da nga leen woo guerre. Mais dama daan gis xeex nag, xeex bi, xeex. Léegi nag xeex bi ñu war a xeex vendredi, ñan ñoo jiite xeex bi? Parce que tey ma wax la benn affaire, bu ñu fexee ba murit ak tiijaan di saagaante, est-ce que xam nga du ñu saaga murit, duñu saaga tiijaan? Xam nga kan la ñuy saaga?
Kan?
Yonent bi la ñuy saaga. Parce que dafa am ñu bëgg a saaga yonent bi, xamuñu nuñ koy saagaa.
Moo tax ñu koy jaar ci tarixa yi.
Maodo ñëw ni kenn ku balaa ngaa dem ci yonent bi jaar ci man. Sëñ Tuubaa ñëw ni balaa ngaa jaar ci yonent bi dem ci man.
Sëriñ Tuubaa.
Cheikh al Islam ni balaa ngaa dem ci yonent bi jaar ci man. Baay Laay Seydi ñëw ne la balaa ngaa dem ci yonent bi jaar ci man. Cheikh na Saadibu.
Waaye.
Ñooñu ñëpp wax loolu. Léegi xoola, bu fekkante ne jaar nga ci kaw mag ñi, yonent bi ngay dem direct saaga ji ko. Te bis bu ñu jàppantee histoire suñu biir, di ngeen gis ñeneen saaga yonent bi.
Wallaahi.
Dañoo bëgg a saaga yonent bi. Te ñun nag war ñoo mayee lu ñuy saagaa yonent bi. Parce que bis bu ñu tampaloo day am ñu ne waa wa et voilà li ñu leen waxoon ci jullit yi, seen lépp fitna la. Ñu ngi saaga yonent bi. Man de duma saagalu sama kilifa. Waaw.
Dëgg la.
Dama ni Cheikh Omar Diagne comme conseiller la, conseiller la wala?
Waaw.
Conseiller président.
Waaw.
Est-ce que xam nga conseiller président, man tey jii bu ma Bassirou Diomaye Faye defoon conseil, damay wutaat conseil. Comme bu ma doon conseiller Wally Seck. Da nga defe ne damay dem rek ne ko Wally nangam. Jamais. Damay waxtaan ak ay nit ba pare. Man tamit ñu dànkaafu ma, ma dànkaafu ko.
Mais moom mi ñu war a waxtaanal, bu fekkee ñooñu lay génn jumba di wax ci ñoom, est-ce que dina yore conseil yu mu mën a jox président de la République?
Dégguloo ma, conseil bu dof yàgg na fi. Dama ni yorotoo ay boroom xam-xam, ay boroom xam-xam nga yor. Dégguloo kee nee na dafa dem ba Màkk di fa laajte suñu mag ñi. Yow sa maam ngay laajte ji feneen.
Cheikh Yérim.
Bu ñooñu nele woon ñi kii ñi xamuñu dara, da ngay ñëw ne xamuñu dara.
Waaye.
Waxal. Xoola, Sénégal bu réglé, Màkka mi ngi koy bàyyi xel.
Waaw.
Sénégal bu réglé, Maroc mi ngi koy bàyyi xel. Kenn gënu leen, xoola, kenn ëpp leen yërmande réew mi. Kenn ëpp leen sutura. Te woon nag laa wax. Kenn gënu leen woon rafet xalaat, kenn gënu leen woon
Dëgg.
mën jokkalante ci biiri mbokk ak jàppalanteeg beneen réew. Arafat, Yaasal Arafat bi mu nekkee ci xeex bi, Sénégal moo ko njëkk a dimbali, Senghor moo ko jox passeport diplomate.
Xool loolu rek.
Kon Sénégal yàgg naa xeexal diine. Léegi nag du ñu jël benn boroom xam-xam, benn boroom xam-xam boo xam ni ci yéen yéena ni boroom xam-xam la. Nee na mbind mag ñi dañ koy defaraat.
Doy na waar.
Du loolu la. Mais moom ci ar moom jàngul arabe, français la jàng. Boo ko joxoon mbind mag ñi mu koy defaraat, bala mu koo defaraat dee. Benn guddi rek munu ko.
Ba koy defaraat.
Waaye dama ni sëñ Tuubaa li mu daj, ñii duñ ko daj. Xam nga tey néew xalaat ak kon mënta weesu nga ñëw jàppe sëriñ Tuubaa ab révolutionnaire.
Wallaahi.
Neel Cheikh Omar, Cheikh sëñ Tuubaa du révolutionnaire ba muy dem di génn ay ci lim bind di bind leneen.
Ca am.
Bindul loolu. Sëñ Tuubaa bindul, xam nga kan la bindal?
Yonent Wallaahi.
Jëwrinu rasulullaahi la.
Xaadimu Rasuul.
Defe naa nag boo demul si rasulullaahi, yow mënoo changer dara ci sëriñ Tuubaa.
Wallaahi.
En tout cas Président bi aussi na génn wax ci, parce que wax naa la Serigne Touba biñ songu nee na ci àddina gisul lu gën jàmm.
Waaw, te ni ñu ko gisee muy woyee nii, bu yàggee mun na jur leneen.
Waa xoola, boo xeexu tariixa yàgg na fi. Parce que gisoo léeg-léeg nit day génn ci télé bi di wax ku xaw loo xam ni yow tariixa bi nga bokk waxu ko, ngay ree.
Dëgg la.
Keneen ki tamit génn di wax ci tariixa bale.
Du ci bokkul, waaw.
Yow it ngay ree. Loolu rek xeexu tariixa la, na fi jóge. Xoola, Yàlla kenn la, yonent bi kenn la, Alxuraan benn la, kaaba gi benn la, xibla benn la. Wax dëgg Yàlla war na noo mën a bokk jëm nii. Boo ko xibla. Mais nag diine boo leen demee ba bokkatu leen xibla, ba pare am yoo leen di garder, am yoo xam ne garder wu leen ko. Yonent bi bi muy génn àddina, bàmmeelam tuutee tee mu raaf, xam nga loolu. Parce que dafa ne bu leen fi nekk di defal ay bàmmeel, jël leen baatu laa ilaha illallah ngeen tasaare ko ci àdduna bi. Moo tax am na ku ñëw ba Espagne, foofu mu tuddee Moussa Ibnu Jabal, ñëw na ba Espagne, mu tuddee xeer bi mu toogoon jabarul taarix, jabalu taarix. Ñee ñëw latiniser baat bi, tuddee ko Gibraltar, mooy Gibraltar bi nekk Espagne. Ngir lan? Yóbbu baatu laa ilaha illallah. Yéen nag bu fekkante ne yonent bi bi muy génn àddina, Alxuraan la ñu bàyyee woon, nañu nañ ko garder, nañ garder kaaba gi, nañ garder diine. Bu dee diine ngeen di garder, waxi Cheikh Omar Diagne du kaa. Bu fekkee leneen ngeen bëgg a garder, di ngeen bëri ay dof yoo leen songu xeex ak ñoom.
D'accord, loolu Jimbori analyse bu am solo la. Vraiment, ah moom moo tax sawaroon naa buñ toogee ñu wax ci li nga xamante moom mooy kaaw Cheikh Omar Diagne.
Non, Cheikh Omar du kaa.
D'accord.
Dëgg Yàlla, parce que kaa yi ñun la, ñun ñi jël ay nit aj leen, teg leen palaasu Sëñ Touba. Muy wax ci Sëñ Touba sax ñuy am luñ cay seetloo naan dañ ciy mer. Gis nga, man am na loo xam ni boo ko waxee sama sëriñ, du ma la meree, parce que su ma la meree da ngay am importance, damay avancer, xam ni yow ci wax nga toll. Kee da xam nga Sëñ Touba dafa jëf ba dem. Yow kii toll ci wax, kii ci wax la toll.
D'accord.
Te li muy wax munu ko. Tey boo naan insigne formation moo nekk ci jumaa yi. Pourtant de ñun dañ fi dëkk ak suñu mbokk diine catholique yi. Léegi ban kër jullit nga gis amul croix? Kër jullit yëpp am na croix. Xam nga loolu?
Déedéet. Kër jullit yëpp am na.
Waaw, insigne bi, bu dee insigne bi comme moom ni mu ko waxee. Ma jox la beneen boog bu gën a garaaw. Xam nga moom dafa cité jumaa Tuubaa kese. Naan am na lii. Ci karo yoo xam ne ay karo muy sóob di jaay xam-xam. Defa na ni woon bu ko waxee nit ñi naw ko. Dama ne conseiller nga yamal ci nopp Bassirou Diomaye Faye, bañ a bënn nopp. Boo jéggee nopp Bassirou Diomaye Faye, ñëw ci nopp sénégalais yi, nekkatoo conseiller, tooñkat nga. Conseiller président bi, demal nga conseil ji ko. Léegi ma ne yow léegi ñun Sénégal yëpp am na si kër goo dugg, jullit yëpp ak ñi nekkul jullit, seen kër am na croix. Booboo gën a dee li ma lay wax nii. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Antenne télé yi.
Dëgg la de.
Du croix.
D'accord, to Jimbori bi ngay waxee dafa.
Non, dafa des ci yow li ngay doyee antenne bi.
Wallaahi.
Xam nga nii la def.
Waaw, dimension ngay waxee.
Waaw, xoola Cheikh Omar Diagne dafa comprendre dimension di. Est-ce que xam nga nekkal xam nga ko? Nekkal xam nga ko?
Mooy.
Sam xel mooy nekkal. Xoola, mun nga jël portable bi, jublu et xoola intention bi ngay jël ci portable bi pour jàppe ko woote kese. Man tamit mun naa jël intention wu jàppe ko télé, mu jox ma télé. Ma jël nekkal ko, jàppe ko rajo, mu doon rajo. Loo ci jublu loolu lay dem. Intention bi nga jublu ci antenne bi ak ki nga xam ne nii dafa gëm croix bi nekkul benn. Pourtant yow loolu croix, mais yow intention wu télé na sa télé leer Ak intention waa ji moom croix bi na ci julli.
nga ci jublu.
Du benn.
Déedéet.
Cheikh Omar Diagne nag moom moo xool karo yooyu, intention bi mu ci am moom.
Lu ko xelam jox rek la wax.
Moom yow tam man de man bu xam-xamam boobu bënnu ma man.
D'accord.
Parce que dama jàpp ni moom intention am la jël, ah, intention am la jël. Këram sax boo fa demoon nii di nga fa fekk loo xam ne mun nga ko sax diingat.
D'accord.
En tout cas daal yaa war a wax yaa ñu saf.
Bu ma tax a wax loo xamul.
Bu la taxee yow foo toll di mbépp mbépp te nee naa waxoon naa la mille fois. Bi fi Macky Sall di nekk. Ma ne la chroniqueur u Macky Sall yi. Bis bu Macky Sall demee musiba naaru laay dina am. Dellool suñu émission yi di nga ko déglu. Ñaata yoon laa la wax ne la bis bu ma ne la Abdou Khoudia nga ne waa ma ne la ah man de sama émission yi xaw ma am na doole xaw ma amul doole, nga ne ma doon noonu.
Waaw.
Ma ne la waaye bu Macky Sall demee dinaa nekk chroniqueur.
Waaw.
Mais ñin genn wàll gu nekk ci télé yi chroniqueur u Macky Sall lañ. Dénoncé Macky Sall, sàcc nañ lii, jël nañ lii, lii laa, nit ñi di leen vie, mais xel muy xalaat di analyser amuñu ko. Def la ñuy def, duñu xalaat kat.
Du benn.
Yow tam.
D'accord.
Barki Rasulullah ñu bëri fii duñu xalaat kat de. Oui.
D'accord.
Ay chroniqueur nguur, chroniqueur opposition, chroniqueur musicien, chroniqueur, loolu boo leen ko def de.
D'accord.
Réew buy dem. Sonko sax boo amee xalaat bu nice, fexeel nan war nga mën a toog ni waa man nan laa mën a def ba gis Ousmane Sonko pour ma wax ko benn xalaat bu nice bii. Bu ko defee ci réew mi mun naa dem. Parce que keroog yonent bi ba mu ñëwee fatxu Màkka, ba mu ñëwee Màkka di aj, jullit yi bañ na duñu watu, mu leen di forcer watu. Jigéen soxnaam bu ñuy wax Marietu moo ñëw ne ko yow jarul ngay forcer ñii, watul teray rek wane ginnaaw, boo ko defee dinañ la topp rek. Ak coow la nu mu bëree woon, yonent dafa watu ray rek wane ginnaaw, ñëpp watu ray topp yonent bi.
D'accord Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax. Dañuy dugg rek ci li nga xamante ni moom la ñu
nit yaa am sa xalaat. Réew mi nag dimension xam-xam yi moo dépassé borne yi.
D'accord.
Ko dépassé.
D'accord, moo ko dépassé.
Même sëriñ bi nga gëm sax yow.
Waaw.
Am na yemukaay. Am na fu xam ne bu ko dépassé nee ko sëriñ fii mooy sa fii nga war a yem.
D'accord.
Mais yow sa gëm mi ngi sa gëm-gëm. Dafa war a nekk bala ngaa gëm nit ki dangaa war a xam fan la war a yem ak yow ba pare.
Nga doo ko gëm.
Mais Sénégal ngay gis ku xam ni da lay gëm te xamul fan ngeen jëm.
D'accord.
Mais ay gëm ay Cheikh loolu moo leen indil ay Cheikh Omar Diagne ñeneen ak ñeneen génn ci télé bi. Am na benn waay bu xam ne lu xew mu ne ci ndambaj, xaw ma docteur la xaw ma, yaa ngi dégg lu xew mu ne ci ndambaj, ñooñu ñëpp di wax ay Cheikh Yérim Seck œuvre toog di jaay ngand ngandalu borom xam-xam day xew yi. Gis nga man mii, Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Abdou Khoudia. Abdou Khoudia yee portable boo yeewoon sa maam yow jox ko portable du ko composé.
Dëgg la.
Fekkeewu ko. Bëri na paa yuy wax fii tamit nga naan non paa bi dafa neex nangam nangam, paa bi neex muy wax a xew yi.
D'accord.
Oui.
D'accord.
Def attention.
Jimbori Nañ def attention Jimbori, loolu.